Mënut a amati troisième mandat. Te loolu ba ma koy wax, constitution moo ko jëkk a wax, moom ci boppam mu waxaat ko, mu dàq ma ca loolu. Sañ na ko nag, parce que moom la ñu fal pour muy dàq fal ci biirum état. Loolu amul benn problème. Li nga xam ne moom laa ko dul nangul mooy le fait que ma am ak moom safaanoo gis-gis ci parti, mu dema dàq ci parti bi. Loolu démocratie parti daf ko dàq. Moo tax jàpp ma ne dàq parti. Mais nag bu dee ay nomination moom, sama diggante moom jeex na ci. Mais an amaa nag nit ak nit, kooku moom wax dëgg Yàlla bëgguma suñu diggante yàqu, ndax loolu dama ko sañul moo tax.
Léegi bala ñuy foofu, dafa bëgg naa ñu pose tuuti, ñëw ci li lëmbee Sénégal. Mais da nga ne nomination sa diggante ak président Macky Sall moom jeex na.
Gasi.
Waaw, gasi, xaala gasi di ko pëli di Xaala gasi.
Xaala gasi. Xaala gasi.
Waaw, léegi est-ce que Moustapha Diakhaté, li nga wax wóor na? Ndax quand même président Macky Sall na man grand, dëgg dëgg damaa gisul fii actuellement ci la nga yëngatu. Dégg naa sax sa noon yeeg yàqkat yi ñu naan am na ci benn butin de guerre boo toogaale, xëy na moom nga déroulé nii. Mais est-ce que président Macky Sall bu toogee fi réew mu toll nii ak yow li ngeen seq ak tànku jaam yi nga dox ne, bu toogee quand même ne: "Ah Moustapha kaay, man de damaa xalaat ne poste sàngam, wax dëgg fa Yàlla, xalaat naa la fa nga nekk sama wet ci nii wala ci nan", mais loolu boo ko bañee, est-ce que da nga républicain à ce moment?
Non, xam nga républicain moom dàqut président bëgg laa dénk doomba ndànk nga bañ. Dàqu ko président républicain aussi, dàqu ko président de la République jox lay ndomba ndànk nga delloo ko ko. Loolu républicain dàqu ko. Loolu moo amul benn problème. Loolu li ma la wax moom, loolu féete na boor. Maintenant amaa naka la nan lay dundee? Gis nga ay satu daa am yaar yoo xam ne dama ko bàyyi suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax ma ferum tiit. Bis bi may faatu, wóor na man Yàlla rek ko xam, te Yàlla dong mooy tax ma faatu ci. Keneen mënu maa tax a faatu ci bis lu dul bis boobu. Du ma faatu uti lu dul bis boobu suñu Borom tànnal boppam. Bi ci des mooy wërsëg bi may dundee. Dama ko bàyyee Yàlla subhanahu wa taala. Gis nga yaar yi moom ma muccal ci bokkaale, moom ma muccal ci tiit. Ah, bi ma juddoo yàgg na, na ma doon def bay dund ba dajeeg Macky Sall. Jàpp naa ne Yàlla moom ma doon dundal ba léegi mi ngi fi. Kon encore une fois, sama dund ak sama fan wu gudd, xaaruma ko ci Macky Sall, suñu Borom laa ko delloo. Yàlla moom nag léegi mi ngi.
Loolu mat na. Alors léegi ñu pose nag ci yëfu président Macky Sall, ñëw nag ci Ali Kalaj gi. Ali Kalaj gi du leen lu dul diggante Sonko ak Adji Sarr, Ousmane Sonko, Adji Sarr. Léegi daanaka feuilleton la. Épisode bu mujj bi mooy xale bi Adji Sarr quand même ba coow li ne kuru ba léegi. Dégg nañu Sonko ba tàyyi, dégg nañu ay PV, dégg nañu ay témoins, mais moom nday mbili gi kenn mës dégg kàddoom. Mu yëkkati kàddoom nag ci interview, jàkkaarloog journaliste yi, donc jàkkaarloog Sénégalais yi, jaarale ko ci journaliste yi, laaj ak tontu dox seen diggante ñoom ñaar. Mu def ko ci sama télé rakk boobu Dame Dieng, borom Leeral TV. Affaire Sonko de manière générale, li xew laay laaj sa xalaat ak dernier développement boobu ma la wax nii.
Gis nga surtout Mbirum Sonko ak Adji Sarr, jàngat bi ma ci am mooy Sénégal du réew mu normal.
Adji Sarr. Ndax lan?
Sénégal bu doon réew mu normal, jigéen ju porté plainte góor ci viol, kenn du ci dugal politique. Lu États-Unis dafay am ay kilifa yu mag, jigéen porté leen, jiiñ leen viol wala harcèlement sexuel. Ñu dem ci yoon lijjanti ko, politique du ci dugg. France gi bëkk démb rek, ministre de l'Intérieur France, am na jigéen ju koy jiiñ viol. Juge bi da ko woo, mu toog bureau, toog fa yàgg fa lool. Waaye nag xëy na réew yooyu ñoom seen démocratie dafa normal, mais ñun suñu réew bi dafa normal, parce que bu normal loon, yëf yi duñ ko politiser. Loolu xëy na li tax ñu mën ko politiser ba mu jàll, mën naa la ko danaa ko mën a expliquer bu ci kanam. Kon encore une fois, li am mooy un Adji Sarr di doomu Sénégal moo porté plainte Ousmane Sonko, doomu Sénégal, ne da koo violé. Kon loolu tribunal rek moo ko mën a régler, ndaxte digg loolee xew, Yàlla doo nga xam lu mu doon. Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñoom ñett. Xëy na bu doon àllaaxira, Yàlla mën na ko da koy tranché bu gaaw a gaaw nit ñi gis. Waaye nag ginnaaw di moon ko àllaaxira, fii ci àdduna justice moo mën a leeral diggante boobu. Un mu setal Ousmane Sonko ne liñ ko jiiñ defu ko, wala ñu jox Adji Sarr dëgg ne dañ ko violé, teg koy daan. Loolu jàpp naa ne benn la ci maanaam réew mu normal loolu man bi ci des nag, réew mi normal gi li ci gën a feeñ mooy Adji Sarr ci boppam. Ay jàpp naa ne nit ñi niñ ci taxawee wane na ne Sénégal am na jàngoro bu nu dal.
Muy lan?
Ay surtout Adji Sarr gone gu jigéen la gu amagul 20 at.
Yaayam faatu, baayam ne ci àll ba, mu ñëw Ndakaaru di fi mbindaanu. Ka mu doon mbindaanu dugal ko ci bés góor ba lii fekk ko ca. Xol bu tuuti yërmande nit a nekk, maanaam nit xel mu xel, maanaam nit ku nite tuuti su gisee lii war naa yërëm Adji Sarr. Loolu mooy premièrement bi. Nañ ñëw, bu fekkee day complot lañ ko dugal, li ma wax ci moom war naa tax nit ñi jàppale ko ba mu génn ci complot bi. Su fekkee complot amu fi, dañ ko viol, dañ ko war a jàppale. Kon metti na ma trop patt ji nga xam ne Sénégal toppi patt nañ ko ci Adji Sarr. Metti na ma trop kàddu yu ñaaw yi jug ci askan wi jëmale ko ci Adji Sarr. Parce que nag jàpp na ne askan wu wér du doxale ni mu doxale ci mbirum Adji Sarr. Am na sax ñu dem a dem ba jàpp ne maanaam Adji Sarr du xamee su kennam. En réalité, Adji Sarr, elle est victime de la misogynie odieuse des Sénégalais, maanaam xeeb jigéen. Adji Sarr, elle est victime d'une discrimination sexuelle. Mooy li Sénégalais yi wax naan jigéen, li ñu naan Kocc Barma nee na jigéen soppal te bul wóolu. Li Sénégalais yi wax naan waxi jigéen moo xiinu subaa yem, lu mu ñuul ñuul du taw. Loola moo dal Adji Sarr, maanaam daf cee feeñ ne askanu Sénégal jigéen dañ ko tegul fi ñu ko war a teg. Mais même loolu garaaw ci loolu, même bu ko ci góor ñi defee, jigéen ñi sax ñu ngi leen ciy dimbali. Kon encore une fois, li ma jàpp mooy Adji Sarr, ni ko ñu ëpp, ni ko nit ñi seetaane, rawatina ci association des femmes yi, loolu rafetul ci derub Sénégal. Kon loolu maa ngi koy ñaawlu. Maintenant dama ñëw ci mbirum nag, wax ci li ma xalaat, li tax ma jàpp ne lii am. Wax naa la réew mu normalul la. Parce que président Ousmane Sonko, bi ko Adji Sarr porté plainte, moom na mu ca àddoo, daf ne président Macky Sall moo ko complot. Booba la ko tàmbalee politiser. Première phase. Deuxième phase, mu insurrectionnaliser ko, maanaam mu woo nit ñi ne nañ waaj, nañu jóg xeex ngir aar ko moom. Or li garaw Adji Satou mooy Sonko tuuma jim jiñ Macky Sall ne moo ko complot, du dëgg. Ousmane Sonko xam na ne Macky Sall complot wu ko.
Ndax lan?
Maître Ciré Clédor Ly di avocat Ousmane Sonko nee na Macky Sall yëgul woon complot bi. Kon Macky Sall complot wu ko. Or su fekkoonte ne wowut, waxul ne Macky Sall moo complot, da koo bëgg a sànq, kon Sénégal yi duñ wàcc ci mbedd mi ni ñu wàcc ci mbedd mi ba lii am am. Kon Ousmane Sonko woo na nit ñi ci lu dul dëgg ba 13 nit faatu ci, alalu réew mi yàqu ci, 200 nit, 2000 nit nekk ci chômage, derub Sénégal yàqu ci ci àdduna, xale yi toog une semaine buñ jàngiwut. Te lim leen lim ne moo li tax lim leen doon woo du dëgg, ndax Macky Sall bokkut ci complot bi. Dama ci yokk ne Antoine Diome bokkut ci complot bi. Dama ci yokk ne Sëñ Bassirou Gueye bokkut ci complot. Kon complot bi mu teg, au lieu mu am pul am ngoru ki ko jiiñ, mu jàkkaarloog moom, weddi ba mu set, dem ci tribunal ñu setal ko, mu jël politique am muuroo ko pour bëgg Sénégal aar ko. Ma jàpp nag dunduk Ousmane Sonko, darajey Ousmane Sonko ëppul 13 nit yi faatu ci Mali Foro ci erreur, ëppul alalu jàmbur yi yàqu ci erreur, ëppul 2000 personnes yi nga xam ne ñu ngi nekk ci sommet, ëppul derub Sénégal bi yàqu ci àdduna bi. Kon encore une fois, politicien gi mu ko politisé, jiñ ko Macky Sall moo tax lii am, te lim ko jiñ amut, ndax moom ci boppam Ousmane Sonko xam na ne Macky Sall complot, rawatina ci avocat boppam muy maître Ciré Clédor, nee na Macky Sall yëg ko. Naka la ko Macky Sall ba ñu yëgee ba pare di ko comploter? Ay surtout loolu, c'est très grave, c'est extrêmement grave, te loolu jaaduwut. Loolu nag li ko waral, am na ci loo xam ne président Macky Sall am na ci responsabilité.
Muy lan?
Bi mu fi toogee léegi, dafa am ay jëf yu mu jëf, ay wax yu mu wax, day tax boo ko jiiñee complot ci politique sénégalais yi gëm ko.
Muy lan?
Bu njëkk ba mooy CREI yi. Da koo créé, ne da koo li tax mu dekkalaat ko, daa bëgg ñu saytu ci ni waa PDS yore woon réew mi. Ñu tàmbali def liggéey ba lim 25 nit, ne ñii nañu leen atte. Mu se ñu semp ca kenn, atte ko, muy Karim Wade. Tëj ko, génne ci réew mi. La gën a garaaw, am na ci ñoo xam ne ay député la ñu levé seen immunité parlementaire. Kenn ki ma nga ci Assemblée nationale yor fay responsabilité, kenn ki mi ngi ci gouvernement Macky Sall. Benn ñaar, Khalifa Sall, ñu jiiñ ko fi détournement de deniers publics sur 557 maires du Sénégal. Moom rek ñu jàpp ko ci, tëj ko, xañ ko mairie ba, xañ ko député gi mu doon. May wax Sénégal nag, enrichissement illicite bi ñu jëm bi ñu jiiñ Karim Wade moo ko def, détournement de deniers publics bi ñu jiiñ Khalifa Sall ñoom moo ko def. Waaye le fait que ñoom ñaar ñu seppi leen, tëj leen, bàyyi leen, loolu jàpp naa ne bokk na ci li tax Sénégalais yi bu leen Sonko ne Macky Sall moo may complot, ñu gëm ko. Kon Macky Sall moo yombalal Sonko lim ko jiiñ. Am te kon lim ko jiiñ du dëgg. Beneen bii des, fan yi dégg nañ ko mën a am na ñoo xam ne ku leen jàpp réew mi tàkk. Loolu waru ko wax. OFNAC bi mu ne woon da koo créé ngir mu seet nan la yore réew mi, ñim yore réew mi, lan la ñuy def ak lan ci lu bon ak lu baax. OFNAC yóbbu na lu war 30 rapport ci procureur bi, kenn laalu ko.
Kon encore une fois, autant Ousmane Sonko tooñ na Sénégalais yi ba mu nee Macky Sall moo koy complot te du dëgg. Waaye Macky Sall aussi ni mu doxale yombal na accusation mel na Ousmane Sonko, nit ñi mën koo dégg. Kon encore une fois, réew mi normalut. Kon Ali kala ji mooy naka la ñuy def ay surtout ba réew mi normal.
Naka lañ koy def?
Bokk na ci li nga xam ne moo ne kët na jonn, mooy président de la République sempi loo xam ci justice, sempi ci loo xam ba set ci wecc, ba kenn du jàpp nit mu jàpp ne président Macky Sall moo la jàpp. Kenn du jàpp nit ba jàpp ne président bi mën na laa génne. Mu sempi ci loo xam ba mu set mooy lan? Mu génn Conseil supérieur de la magistrature, moom ministre de la Justice. Ni Assemblée nationale def di institution, mais le président de la République n'est pas membre du bureau de l'Assemblée nationale. Le ministre de l'Intérieur ou de la Justice n'est pas membre du bureau de l'Assemblée. Warees naa mën a def loolu justice, président génn Conseil supérieur de la magistrature. Xëy na nag maintenant war nañoo mën a fexe ba ministre de la Justice di fekk seen réunion pour di xam ñoom lan lañu programme, mu informé ko état bi. Loolu mooy comme ni ministre des institutions di ñëwee di fekk réunion conférence des présidents bu Assemblée nationale. Loolu da koy def te loolu teewut ñun ñu nekk assemblée, moom mu nekk exécutif. Kon encore une fois, li nga xam ne moo ne kët na jonn moom te ñu war koo def ci lu gën a gaaw mooy président bi raxas loxoom ba mu set wecc ci ni nga xam ne ci justice, dootu fekk réunion Conseil supérieur de la magistrature, yoonam dootu ci nekk. Ku ñu mën a jàppati, yoonam bañ caa nekk. Loolu bu ñu ko defut, lii am tey dana amaat ëllëg. C'est-à-dire nit dañ ko jiiñ, dana am luñ ko jiiñ, au lieu mu assumer ko, doon def yëfu gor, wax ak nit ñi, bu fekkee moo tooñ mu jéggulu, bu fekkee tooñut maintenant mu dem ci yoon ñu jox ko dëgg. Lu mel nii dina amaat. Pour lii bañ a amaat nag, jàpp naa li gën a gaaw te président Macky Sall mën koo def yore ko ak réew mi mooy mu génne loo xam ci justice ni muy fonctionner.